Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ala ci loolu.
Waaye sant Yàlla bu baax laay sant bu baax a baax tàkkal la. Bu baax tàkkal la.
Maa fii ci loo ne.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Alaaj, tey sa journal loo ubbee?
Tey.
Waaw, commentaire. Tey lan ngeen ubbee? Éducation wala avion bi wala mbas mi? Du mbas mi.
Defe naa mbas mi la kay.
Mbas mi la de.
Mbas mi la defe naa de ak tabaski ji.
Waaw, wax nga dëgg, waaw, ak tabaski ji, waaw.
Ku ne day jullee fa nga nekk xawma.
Ah waaw, déplacement yi, waaw.
Defe naa ko de.
Waaw, delloowaat nañ buum sa mboy mboy ga. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, tabaski bi, wax nga dëgg. Man moom fi ma naroon dem moom lundi la ñu mujj jox rendez-vous.
Bi di ñëw nii.
Ah.
Bi di ñëw nii.
Waaw. Altine ginnaaw suba.
Checking boom.
Voilà, waaw, voilà.
Checking boom.
Tibb tànk daal alaaji. Altine daal la ñu jox rendez-vous. Waaw kay, dama war a ñëw defar sama liste bi ñi nga xam ne damay ànd ak ñoom.
Bindal.
Xaaral ma xool.
Tête de liste man.
Voilà, Siré. Birahim. Fofana. Alaaji Mansour.
Ama maandu.
Ahmed Aïdara. Yacine Seck. Yaakaar naa kaw ga jeex na.
Mame Mbaye Ndiaye.
Ah. Sama rakk ji.
Birahim Touré.
Non, bind naa Birahim.
Mamadou Fofana.
Mame Mbaye Ndiaye bind naa ko. Bind naa Siré laa tàmbalee.
Pape Mante Mboup.
Pape Mante matinal la bokk.
Waaw.
Ah. Pape Mante Mboup.
Maba Diakhou.
Maba.
MD.
MD.
Chimère.
Déedéet, Chimère ci la.
Ah, ci la.
Ah. Chimère ci télé bi la. Kii.
Chimère tax sa son di génn de.
Kii waa ji xale bu jigéen bi fomp kanamu nit ñi.
Asta.
Asta.
Ah, Asta la tudd.
Waaw.
Geneen gone gu muy dendal bokkul ci ñun.
Kooku bokkul ci ñun.
Kii def kii def.
Matinal.
Waaw.
Suba teel.
Suba teel, waaw.
Kooku bokkul ci ñun.
Waaw, bokku ci. Asta. Xaaral, 1 2 3 4 5 6 7 et 12 xar laa calculé woon alaaj Non, yow waa rajo bi nga.
Waaw, man nag. Ok, duma ci wax.
Man laa bokkul. Ah, kon kon bëgg.
Bàyyi ko. Man ragal naa bu ma ci bokkul du ngeen am sax.
Man kay Man bokkul, bëgguma. Bëgguma de.
Aba ak Pape Ale.
Kon génn sama tur.
Non.
Trafic. Ah.
De yow tamit yow da ngaa ëppal.
Déglu, yow duggoo ma lay wutal Ma lay
Kon maandu naa, waaw. Waaw, maandu naa, waaw, maandu naa, wax ngeen dëgg.
da ngaa ëppal waaye.
Waaw, wax ngeen dëgg sax, wax ngeen dëgg sax.
Waaye kii moo ëppal waaye Yow
Yow ma lay négocier nga.
Wax ngeen dëgg.
fàtte woon naa la yow Ndeye Fatou yow ak Bijou Ngoné ak defal Non, defal ndànk.
Góor montor la.
Defal ndànk.
Jigéen ay horloger.
Bijou, Ndeye Fatou.
Awa Seck.
Yow ma lay.
Ndeye Fatou.
Yow may xëccoo ak sa papa pour dugal la ngay.
Awa Seck, defal ndànk rek, defal ndànk. Mantulaay te mën sóoro la dugal. Waaw, léegi bu ñu demee ba yegg.
Papa Mansour, merci beaucoup.
Nga ci yàkkaay yàkkaay gamb.
Bu ñu demee ba dugg.
Waaw.
Bu ñu demee ba yegg, d'accord.
Waaw.
Su ko sécurité yi bàyyee mu am première chance am. Su ñu demee romb ñoom yaay tuuti ak Pauline ñu bàyyiwaat la.
Foofu damay dugg.
Bu ko sécurité bàyyiwul man du ma dugg.
Sama xel dal na.
Ah, man day fi mu nekk nii alaaji.
Bu ci Pauline nag yaa tuuti desee moom damay dugg.
Man day réew mi cate na cate goo xam ni.
Waaw.
Ku dem ma dem, ku demul ma dem. Bu mën soor demul it ndokk. Man daal en tout cas déglu ma
Bu may dem te ànd ma.
Kon Da ngay dund te am nopp yow.
Ma demee te ànd ma.
Léegi yow da ngay dund te am nopp.
Yàlla xam ne su ma demee ànd ma ak yow du ma dem.
10 11
Na sa xol sedd.
Da ngay dund te am nopp yow, papa yow.
16 16. Waaw, bàyyi leen ma gore di ci dund.
Ok.
Ñi ma yaakaar dañoo bari. Te loo leen gën a gedd gën maa arrangé. Boo leen geddee ñaari xara ngi foofu taxawaalu ma gàddu yóbbu. Léegi Siré Birahim Touré, Mamadou Fofana, ku ma tudd sa tur nga ne président, dégg ngeen monsieur Siré li.
Siré seggul Fuuta. Siré dama koo bëgg.
Birahim Jaaji Touré, am nga xar. Mamadou Fofana, am nga xar.
Fofana de Jaru ko de.
Tibb tànk. Alaaji Mansour Diop, am nga xar tibb tànk.
Alaaji Ahmed Aïdara.
Takk buum.
Am nga xar tibb tànk ak la koy togg.
Takk buum. Ah.
Yacine Seck. Am nga xar. Mambay Ndiaye. Am nga xar. Pape Manta Mbuub. Am nga xar tibb tànk. Maba Jaxu Ba. Am nga xar tibb tànk. MD technicien.
Waaw, MD.
Am nga xar tibb tànk. Alaaji Simeer Diop. Am nga xar tibb tànk. Astar maquilleuse.
Asta Jaata.
Am nga xar.
Jaata la sant.
Bijou Ngoone.
Madame Baaxu.
Am nga xar. Ndey Faatu mi ci café geeg meew mi.
Góor montor la.
Am nga xar tibb tànk. Awa Seck. Am nga xar tibb tànk.
Takk buum.
Mantulaay tibb ndooy. Am nga xar.
Présente. Ak la koy togg.
Non, non, non.
Ak la.
Non, non, non.
Ah papa.
Donc bëgg ngeen déglu, dama bëgg a def ay précisions yu leer leer leer.
Pauline daal, Pauline daal nee na.
Ku ci ne ak li nga am, tuddal naa la ko.
Pauline nee na.
Waaw.
Nañ ko def délégation, ñaari délégation yoo xam ne bu ne quatre personnes lay am. Kon wàññi liste bi. Am na ñooy wàññi.
Dama ne déglu.
Am na ñooy wàññi. Bu ma wàññi de.
Mani.
Man bu ma wàññi de.
Mani, fu délégation bu.
Dama lay wax rek.
Fu délégation.
Man dama lay wax rek.
Bureau bu délégation bu ngir gi neew xaj nañu fa.
Bu bureau bu.
Délégation ngir ngi neew.
Booba Covid ñëwut woon.
Waaye bu yabu délégation boobu 100 la woon.
Covid am.
Boobu 100 la woon, ñun 10 lañ.
Ma ni la wàññil.
Duñu ko wàññi de.
Non, non, am na ñoo xam ne seen xar dina ñëw, mais nañ leen di wàññi ci dem bi.
Mani.
Lu tax ñu leen di wàññi?
Bu ma wàññi de.
Mani, délégation bu waa ngir ngi neew xaj.
Xam naa su ma demulee xar rek laa am, waaye li ci topp du ma ko am.
Xaj nañu fa.
Ay da kenn Nations Unies.
Dafa ma dem jàkkaarloog tibb.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu, maman Ngenaar.
Waay.
Père Diouf, Diouf Diouf a ñoo ko bàyyi.
Damay ragal lu mu la war a jox jëndee na ko essence. Wër na réew mépp. Lii. Waaw, wax nga dëgg, célibataire la ñuy wàññi.
Voilà. Léegi.
Kon ñu wàññee ko lu bari de.
Kii de nee na ma waxal Maam Jaara bokk. Man Maam Jaara lay wax. Léegi. Grand Badou Niang de nee na président Cité Aliou Sow.
Nee na.
Réew mépp bëgg dem.
Grand Badou Niang nee na ma président. Léegi ñi bëgg a dem suba.
Du suba di, Alaaji.
Suba.
Altine. Altine ci président tibb tànk Sénégal tampi jëli xar, yëkkatil sa loxo ca kaw.
Xanaa fa xar yi Fuuta la ko àndaale bi muy ñëw.
Ba mu jaarale ko ci autoroute.
Dégg naa.
Loolu dong laay xaar.
Dégg naa Fuuta la ñu ko jox bopp de. Est-ce que ma yàlla wuñ koy xar mu ñëw fii di ñu ko jox?
Jaay la ay alaaji, li ma message yi yëpp sama xar, sama xar, ñii ñëpp ñii.
Ñu ne lan?
Ñii ñëpp de nee na.
Ku bëgg dem bind ko.
Déedéet.
Yow asu daaba ñeme nga maa laaj xar yow mii.
Ah, Asu daaba mii.
Yow mii di sëy weekend ba weekend.
Ah.
Bàyyi leen jàmbur bi. Bàyyi leen sama jigéen bi.
Waaw mais alaaji.
Ah.
Waaw alaaji.
Ah.
Kii nee na ma ñiy seetaan ak di déglu nag.
Moo ma jaaxal de.
Nañu seetaan rek. Nañu seetaan ñu ñuy jox.
Moo ma jaaxal de.
Yee alaaji. Alaaji. Alaaji, am na yoo xam boo ko bëggee lijjanti du sotti de.
Kii nee na ma président depuis caserne Samba Diéry Diallo.
Réew mi nag président nañu nag. Jox leen leen xar.
Sama xarit bi Mbaye Diaw nee nañ ko bind.
Te kat liñ ca xamul nag alaaji.
Ah.
Réew mi day fi mu nekk nii.
Waaw.
Ah. Ña doon.
Pauline, li ngay déglu lépp jottali ko Bougane.
Ah, Ablaye Fall. Taysir. Nee na maa ngi nii président, déet waay yow. Yow nga war maa may xar.
Illallah.
Voilà, léegi ñi ma tudd kon seen tur yaakaar naa ne leer na. Dinaa xool ba xam dinaa mën a sànni ci biir benn caméraman comme que ñoo fi nekkul, te xam naa ni Baba Diaw lay ne, mais c'est pas sûr.
Léegi sax, léegi sax nag.
Parce que man dañ ma war a jox liste alaaji. Te bindagum naa 16.
Wax dëgg yàlla Wax dëgg yàlla.
Te 12 personnes lañ ma waxoon.
Te bind
Bindagum nga ñaata?
Bind naa 16.
Mun nga dem ba 30 foog naa de.
16.
Foog naa.
Te 12 lañ ma waxoon. Ne ma altine. Altine.
Dem gi sax mën nañ leen koo baal.
Fu tës bi jeex.
Ah ma. Dégg naa da ngay may xar.
Tey. Tey de Tey de tës ñaari xar yi may Du ma ko jël.
Ñaar. Fii yaa fi ne de. Ah.
Duñ ko jël.
Est-ce que duñ ko jël benn yoon sax?
Déedéet, bàyyil ñu woote ci serveur bi nga may leen ñaari xar.
Non, bàyyi nañ ko jël.
Lu tax mu koy jël? Yow da ngay def opération takk buum ci tànk. Dig nañ la xar ak la muy àndal.
Ma ne na jël ba som yóbbu ma jël sama
D'accord, naroon a jax ay.
Non, dina neex. Buntu baa nar a neex. Suñu dugg rek.
Ma ne
Waaye yow mii di maa ngi ñaan xar nga may ñaan xar.
Xool ma mel ni man ci laa bokk
Wax dëgg yàlla.
Man tamit dal naa xel, dama mel ni ci laa bokk naan
Waaye yow Aïda Diop cour d'appel.
Ndeye Ndiaye.
Namm naa la yow de, da ngay maye xar yow jóoba juba.
Ah bon?
Aïda Diop cour d'appel.
Waaw.
Kii de xanaa kii kay mooy maye ay xar, waaye xanaa kii kay.
Papa. Papa.
Alaaji.
Déggal mu naan ma tànk rek nga may jox.
Papa.
Alaaji.
Xamal leen ni ci serveur bi mën nañu woote à tout moment jamono jii.
Acca woote leen.
Balaa muy jeex.
88 88 628 89 90, boo leen bësee 1 fii ba émission tës di jeex.
Di nga woo ñaar.
Chimère Diop dana daal di nag seppi ñaari numéro, bu ko defee nag ñu may leen ñaari xar balaa tës bee jeex. Ñun nag suñuy xar moom suba ca boppam kon lañ koy jëli.
Suba altine, alaaji, suba altine bi, suba samedi la.
Yaa astu seen waxuñu ko de.
Alaaj, damaa yàkkamti.
Mohamed Diaw yow Mohamed Diaw sama doom ji.
Suba samedi la, ginnaaw suba dimanche. Loolu moo tax ma ni leen aajowul kii. Waaw, màgg baax, waaw. Aajowul aajowul sax dem dem d'accord.
Waaw, Mohamed Diaw, Mohamed Diaw dafa war.
Non, non, non.
Mën nañu ko yónnee rek.
Xare.
Xaalis.
Non, non.
Ah yow ñu jëli xar ak buum nga naan ñu ko yónnee.
Non, non, ñun damaa demul.
Demoo.
Ñu ko yónnee.
Non, kii damaa àndul ak moom, man damay demal sama.
Kon alaaj.
Non, non, kii di ma yónnee message nii nag naan ma booy dem nag ma xaar.
Alaaj, altine dañuy dem d'accord de.
Man damay dem.
Aaji, est-ce que aaji na dem?
Alaaj, dañuy jëli suñu xar nag. Alaaj, dañu koy jëli nag.
Kii de depuis Luxembourg la naan ma présent.
Ñun ñoo ko moom nag. Mu ne lan?
Waay, Grand Dakar.
Réew mi dama leen bëgg.
Non. En tout cas daal alaaji.
Waaw.
Man daal li ma wax leer na ba mel ni midi.
Waaw, leer na de.
Waaw.
Ci ku bëgg a dégg.
Waaw, man moom fi mu ne nii. Man daal boolewu ma ci coow lu bari.
Mais comme rassemblement dañ ko aaye nag, alaaji, nga foog ni itam mënuñu woon a xëy def ko ci enveloppe jox ko Babacar mu ñëw séddale jox la ko mu séddale ko gars yi.
Alaaj, bàyyi ñu dem rek nag, ñu yàq suñu dem bi. Ndax xam naa ni moom boo jàkkaarloowee ak moom di nga xam, di nga am xar ak li ci topp.
Non, rassemblement bi itam.
Te bu dee Babacar da la ko yónnee tamit, alaaj.
Parce que dëkk bi Delta moo fi nekk. Te dégg naa ñu ngi fi annoncé Lambda.
Alpha ak Beta.
Ak Beta ak Goma.
Delta.
Delta, Beta.
Waay waay, bàyyi leen naan.
Ay Delta, Delta.
Yéen a ngi dégg.
Delta, yàlla na nga faatu.
Man direct.
Kersa.
Ñàkk kersa dugg fi rek ni ciix 30% yi.
Direct. May laaj sama xar nga may laaj xar direct.
Yàlla du xel de.
Waaye yéen yi du xel.
Ah, dëgg yàlla du xel nag yàlla.
Ah, rusewu ma ko nit. Waaye yow ren dëkk bi dafa corona.
Il faut leer nga leeral leen ni xar yi ngay joxe ci ñiy woote ci serveur bi nga koy jox.
Fal Kanji moom it Pikine Abba dimbali ma nga may woo.
Foofu la chimère di tànnee après deux numéros jox leen.
Woote leen ci 88 628 89 90. Tey nag balaa tës bee jeex, incha allahu rabbi, danañ fi dugal ñaari nit may leen nag ku ci nekk benn xar moo xam ne kon di nga ko tabaskee. Voilà, jarul ngeen may woo nag sama téléphone ak di ma yónnee message. Woote leen directement ci 88 628 89 90. Voilà. Merci beaucoup waaye. Daanaka wuy ma dem bi altine la, dégg nga.
Maa ngi lay Maa ngi lay
Voilà.
Kii du dem, Kii de du dem, kii du dem.
yónnee.
Waaw, maa bari dem ak kii yëpp dañuy dem. Léegi. Acca woote leen nag, maa ngi teg premier tës bi alaaj. Tës bi nag.
Waaw.
Tës bu njëkk bi sax.
Waaw.
Géejawaay football club ak Linguère démb ca Ndar la fa xew. Adduna ñëpp a ko naqar.
Lu xew?
Parce que football nag vraiment li Youssou Ndour naan football moo mën a boole. Dina boole nit ku ñuul ak nit ku weex, rawatina ak yéen ñëpp ngeen nekk ay doomu Sénégal. Waaw, ay jàppal bàyyil daal, ay xeex yoo xamante ni daal ci dëgg-dëgg daal yooyu daal.
Waaw, yooyu gënul.
Waaw, te xam nga ne Ndar nag boo bëggee dégg dëgg nag alaaji nag mooy dëkku teraanga daal lañ ko xamee.
Yooyu gënul.
Waaw, kon nag football bi bu mu dikk nag ba am daal maanaam nu mu def, te bu ëllëgee tamit waa Ndar danañu ñëw fii ci Ndakaaru, waa Géejawaay recevoir leen. Dëgg la wala dëgg? Waaw, te Géejawaay nag vraiment ku leen am ni gan ak ni Géejawaay xewee, ah waroo def nag dara nag lu dul teral leen rek.
Dëgg yàlla.
Waaw, ganal leen. Waaw, bu ko defee nag ñu daal di daal doxal. Bu ko defee ñu bañ koo def nag mbirum émotion, bañ koo def mbirum far. Man Géejawaay laa bokk rek ba tax ngay wax loo xam ne day gën a lakk daay gi. Wala man sama équipe lañ fekk si fii si Ndar. Waa Géejawaay tey duñ fi génnee jàmm. Génneewuñ fa jàmm ndax dóor nañ leen 3-0, waaye nag dóor yeeg ak tëj ca biir vestiaire yaag yooyu. Yooyu daal xam naa ni daal dana xajamal football. Bu ko defee daal nañ ko rafetal. Waaw, dirigeant yi itam li ñu leen di ñaan mooy ñaari côté yëpp ak ligue beeg fédé bi ndox ci tànku jàmm. Ba nga xamante ni bu déwénee te ñoom ñaar ñëpp tam ñoo yëg Ligue 1. Première division bu déwénee tamit danañ laale. Du noonu?
Wallaahi.
Comme que mat si ay aller retour ñu defar diggante bi daal mu la tax. Ndax li fi xewoon diggante Stade de Mbour ak Wakaam nit ñi alaaji fàttewuñ ko.
Démb rek lañ ko
Li fi xewoon diggante Saloum ak Guédiawaye football club ca atam boobu Malick Gakou nekkoon président GFC. Loolu it.
Ah, sa liggéey bi nag ay war a ngi ci bëgg a am. Ñëwoon naa leen du ma dem.
Ay war mu ngi ciy bëgg a am. Barke rasulillahi.
Lan xar yi?
Tibbkatu tànk bi mu ngi ñuy waaj a war.
Non, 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 alaaj, bàyyi li nga def waaye ma découragé.
Barke rasulillahi. Non, tey la ñu ñëpp di ànd ak moom.
Kan?
Tibbkatu tànk bi.
Kan la?
Ku fi tibb tànk.
Waaye bàyyi li nga wax waaye Abdou Diop ñoo
Sañ na def lool.
Ala jotoo message.
Borom unité 3. Non, non, bàyyi li yooyu waaye jotuma dara, jéemu ma jot dara.
Xoolal waaye alaaj du ma la ko xoolal.
Non, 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 bàyyi li yooyu waaye.
Ay.
Nee na nii disponible, d'accord, mais yéen sax est-ce que soxla ngeen ko ndax.
Waaw, mais bu ñu fayee salaire yi Loolu lan la?
Waaw. Bu ñu fayee côté lu mu jotee kii.
Non, non, non.
Waay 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 eh.
Wax naa leen ay war a ngi ci waaj a am.
Yow xoolal, xoolal Pauline Thiam.
Waaye déglu ma leen, ma expliqué leen, déglu leen.
Jot nga ci.
Mama jot naa ko.
Déglu leen.
Ma ne xoolal.
Woo ko direct.
Baye Ndiaye depuis Japon yaay laaj.
Xoolal Pauline. Waay yow léegi nag, yow léegi nag salaire yi léegi dolliwaat ci sax nag.
Alaaji wool bugaan.
Léegi.
Boo woowul bugaan ma woo ko.
Léegi yéen ñi nga xam ne yàlla dafa dogal Da ngeen a am ñu leen yoreel bor fii ci kër gi, incha allahu rabbi tey ci digg bëccëg bi.
Ba xam lii yëg na ko. Bàyyi lool nag.
Waa D-Média dinañu fayeeku.
La ilaha.
Waaw, waa D-Média dinañu fayeeku. Képp koo xam ne sa bor boobu nga yaakaar pour tabaski ci jegesil.
Nga ne lan?
Képp koo xam ne am na kuy liggéeyee D-Média.
Ku la ameel.
Actunet la wala Tribune wala Sen TV wala Zik.
Zik FM.
Yàlla dogal mu yoreel la xaalis te nga amoon ci xaalis ba yaakaar.
Ñëwal.
Ngir tabaski.
Bàyyi yooyu. Waay bàyyi yooyu.
Waaw, tey bu ñu julli jee jumaa ba pare. Au plus tard.
Bàyyi yooyu. Bàyyi yooyu.
Déet, diggante 10 heures midi.
Non, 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 man maa ko xëcc ba foofu nga xam ne du am lay.
Bu ñu jullee ji dañuy daw.
Maanaam tey
Non, non,
ñu ñëwaat.
Maanaam nii may wax yow nii virel nañ leen seen salaire yi.
Léegi.
Léegi dama bëgg a laajte salaire yi, salaire ban mois la?
Mois bii di ñëw.
Le 16 nii.
Waaw.
Kon le premier nag.
Bii ñu ne nii.
Déedéet, doo fayeeku de.
Ah, waxoo jàmm di.
Ah déet, fay nañ la ndax tabaski bee tax ñu fay la.
Waaw.
Teel na di.
Waaw.
Tabaski bee tax ñu fay la de.
Kii gas daa teel a fay salaire fonctionnaire yi. Kii tibb tànk yi itam topp ko. Ñu toppandoo lee saf saf.
Ak a mën a tibb.
Fonctionnaire yi sax moom.
Ak a mën a tibb.
Avance tabaski la fi wax. Joxul kenn dara avance tabaski te ku ko jël bu ëllëgee mu dagg la.
Baye Malick.
Ñuy tiitaroo ay bor. 50 000 la woon mu def ko 100 000 francs, gars yi di ko tiitaroo. Def fi tous dara la fi deful.
Lii.
Waaw, léegi nag.
Adama Kanji bàyyi ma.
Léegi nag. Kon léegi mi ngi noonu, sant yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ñin dee fayeeku nañu.
Waaw, léegi waaw.
Yéen ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ne am na ñu leen yoreel bor di liggéey fii. Boo leen fi mënee doxantu si balaa ñu leen rëcc. Ngeen xam ko nekk heure am.
Alaaji nag am nañu ëppal nag.
Tey daal avant 16 heures daal ñëpp dinañ jot seen salaire daal.
Xanaa ñi di ma fayeeku. Ah, Omar Ba di ma fayeeku, man ko amelu ma kenn bol, maa ngi nii.
Déedéet alaaj nag bu dee.
Omar Ba ba ponu. Xam nga laa ñaa ngi def.
Ah déedéet alaaj Yoreel ko ñaari pono kat.
Ba daaw ba léegi dafa ma ponu. Omar billaay amelu ma ko ponu.
Non, fay ko rek.
Non waaye alaaj bàyyi jaxase dëkk bi.
Omar du la fay.
Omar bi yow fu ma la amee billaay amelu ma ko.
Fi mu toll nii
ay lay fay ko nag.
Ay bëgg maa jaxase ak àdduna.
Ah déedéet déedéet alaaj nag déedéet, Omar dina doon du taalibe Sëñ Tuubaa.
Billaay da may jaxase ak àdduna waaye.
Dina non du Ah déedéet alaaj waaye.
Ponu amelu ma ko. Xanaa dafa foog ni.
Da nga ko yoreel.
Dinaa soxla pono fii ak ay fan may dànkaafu.
Non, non, non.
Yàlla xam na ne amelu ma ko pono.
Alaaj boo ko yoree pono nga jox ko.
Yàlla xam na ne amelu ma ko pono.
Wuy ma, wuy ma, pono yi la yaakaar pour dund.
Man daal kenn dong laa amel ba Adama Kanji. Trian boobu noonu. Madame Diop. Junni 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 wala 2000 sax ma ne la junni wala 2000.
Alaaj fay ko pono mi.
Alaaji alaaji bu may on fit Omar amelu ma la pono.
Moo yónnee message ne na nga ko yoreel pono.
Wallaay amelu ma ko pono.
Waatal.
Billahi billahi amelu ma ko pono. Te defe naa ne alaaji 2 at yoo xam ne defalu ma pono. Ba ma tàqali ko oto kuuj kuuj laa gëj a defalu pono
Fi mu toll nii samay salaire ëpp na cinq, samay bor ëpp na 500. Moo tax ma noppi.
Léegi ah.
Lamine valorisation maa ngi lay nuyu.
Waay waay, Baye Ndiaye mii nekk Japon di ma laaj xaritam fan la xar mi di jaar.
Waaw ah Baye.
Baye Ndiaye Alburaax. Équipe tës ñun ñeent lañ mais dañ fa am ñetti xar.
Omar nee na day dóor man moo gën ci yow de.
Alaaji.
Ah.
Équipe tës. Ñun ñeent lañu.
Waaw.
Mais Alburaax sama rakk ji.
Waaw.
Baye Ndiaye daf ñu may ñetti xar. Loolu nag dañ koy ji fii jaafaa jëf sa jëfa jëfa jëf.
Waaw léegi dénk leen ma ko ma lijjanti.
Non, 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 non.
Ah Baye nag moo ko tey bëgg naa jox sa équipe bi rek.
Alaaji Yow yarkatu jur gu mel ni yow ku lay dénku jur.
Billaahi dénku ma ko
Loolu moom bàyyi ko tey moom.
Non, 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 tey.
Ah di ah ah li.
Teyu ko de. Non, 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 teyu ko de. Man maa ne ko.
Waaw.
Maa ne ko.
Ñetti borom kër fa ne.
Non, maa ne ko.
Waaw.
Na woon fa woon.
Waaw.
Xar mi ma jox daaw joxaat ma ko ren.
Waaw.
Mu ne ma.
Ak Mansour.
Mu ne ma amaat nga fa sax yeneen ñaar. Kon muy ñett, muy équipe tës bi. Ma ne ko déet.
Ah.
Ñun équipe tës bi bu ñu toogee ca ginnaaw veer yi am na ko fa toog.
Waaw, wax dëgg.
Ceddo la boo ko joxulee mu ray ñu. Si meer Jóoba nga fa jàkkaarloo ñun. Te barki Alaaji Malick boo ñu dof dof loo lekk fi ndawal te jëlu ci.
Ceddo la.
Ceddo la mooy suñu dee. Maa ko wax. Waaw.
Chimère, ñu ngi la yàq.
Léegi nag su ma paree 10 heures. Alburax Solewul mi ngi nii.
Nii ñooy ànd.
Fii laay dem liggéenti lëf loolee.
Ah waaw.
Bu dee nag Il maintient les trois xoo.
jar na ko.
Xoo.
Un xar day xoo.
Waaw.
Bu ko maintenir, ah dëgg dëgg nag alaaji. Ñetti geñooy yor kër.
Ah ay waay Samba.
Looloo jaadu sax nag.
Léegi kon sama bos ngay jël jox ko kan.
Borom kumba
Déet, non, yow amoon nga ba noppi.
Ah déedéet, taxawal rek. Alaaj taxawal. Alaaj taxawal.
Borom kumba si.
Alaaj taxawal.
Comme que dañ ko yóbbaale rek.
Waaw kese.
Ah, dañ ma yóbbaale te bàyyi lim ma.
Ah, bàyyi nag da laa lim de.
Bàyyi naa leen ak yàlla.
Bàyyi da laa lim.
Lim na ko.
Ma lim kay.
Kan la limul ko?
Non, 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 dana yéen ñett ñi def tës.
Yéen ñun ñett ñii toog la wax.
Ma ne ko déet. Bàyyi.
Dafa fàtte chimère.
Ñun ñett ñiy def tës. Nga tax nga ñuy déglu te ceddo la.
Alaaji.
Jàkkaarloog ñun le surtout Ngoone Latir Jóob.
Man de bokkuma ci.
Génne jaase altine faagaagal ñu yàq tës bi def ko muy dara.
Barke Rasulillah.
Te daa yor ay rab.
Billaahi bokkuma ci.
Simeer day yéeg di wàcc.
Man bokkuma ci de. Billaahi bokkuma ci. Bu fekkente ni bii Chimère amul, man bokkuma ci. Bàyyi ñi ma woon loolu.
Ah, ko def.
Boo géddee ñu jox ko simeer de. Yéen ñaar
Déet, geddu ma de, geddu ma man.
Ah déet, alaaj kat gedd Ay alaaj goreel.
Déedéet, geddu ma. Bàyyi du ma gedd dara am. Sama xarit benn bakken boobu.
Déedéet alaaj, déedéet.
Wuy ma. Sa doom baay la.
Waxal lu leer.
Geddal jox ko garaawul.
Déedéet.
Négocier leen ko entre yéen ñaar nag.
Déedéet, déedéet.
Négocier leen ko chimère.
Déedéet.
Négocier alaaji.
Déedéet, déedéet, non. Xam nga bàyyi.
Aywa, ak a gore.
Xam nga Baye Ndiaye Xam nga Baye Ndiaye da di sama xarit nag.
Ak a gore.
Waaw, Baye da di sama waay. Moom mënumaa gedd dëgg dëgg dara lu bàyyeeku ci moom.
Didier Touré depuis France. Waaw kay, waa léegi alaaj.
Waaw.
Xaaral ma teg premier tës bi rek, bu ñu dugalee élément bi ma woo bàyyi ci suuf. Parce que loolu aussi day nag xaw a.
Non mais alaaji, bala ngay woo Baye nag fokk nga wax nag war yi nar a bàyyeekoo.
Non, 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 fële fële tibb tànk.
Waaw.
Non, non, salaire yi, les salaires n'ont rien à voir ak xar yi ñuy jox, loolu bokkul. Ah non, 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 man bind naa saisie ba pare, saisie nag conseil constitutionnel moo koy validé.
Naka jekk nag ba ma la ba ma xëyee lundi la sama xel commencé tey.
Non, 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 garaawul, on gère. Dégg nga loolu alaaji?
Waaw.
Dagg nga mën a kii CFC ak Linguère, waaye daal la fa xew daal mooy loolu. Suba aussi samedi 15 heures. Voilà, littoral ba. Ñoom Papis Sabali sama grand frère ak ñoom Michel. Ak ñoom Alassane, voilà gars yëpp daal ak nit ñi ñëpp alaaji dañuy organiser benn caravane. Pour wax Macky Sall nag non. Waaw, loolu muy déclassé daal. Du fi am tey te du fi am ëllëg nag foofu ci wàllum littoral bi nañ koy caxat-caxatee filaawo yi.
Waaw.
Suba nag moom mooy caravane bi à partir de 15 heures. Ñu jógee nag fële ci kaw wàqi naan Nimzaat nag wàcc kon ci mbartal mi dugg si ci biir dëkk bi. Képp koo xam ne kon ca tund woowu nga dëkk diggante Kër Massar ak Malika ak Guédiawaye ak Parcelles.
Li ko wër.
Li ko wër ak yëpp daal woo nañ leen nag suba ci marche boobu nga xam ni caravane de sensibilisation lay nekk nag, ñu wax ak kilifa ya fa ne ak tamit ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di ndeyu mbilli gi. Voilà, léegi. Nit lañ rey ca Touba.
Loolu mooy lanati?
Saret. Dawal ko saret.
Saret bi ko féer wala borom saret bi moo ko rey?
Moom lañ rey, non? Moom dawal ko saret bi ci moom leen rey.
Ah, borom saret bi lañ rey.
Rey bu xaw a doy waar nag. Yoo xam ne moom dafa xaw la jekk daal ci nit li. Waaw, Sumer.
Waaw, mooy lan?
Jox ñu seedey.
Waaw, li fi xew de sëñ Xaadim, ñi ngi nuyu ñëpp di masawu ñëpp leen bokk. Li fi xew moom wax dëgg yàlla am lu metti ñëpp la doonu tamit lu ñu gënal. Waaye Moustapha daal xëy na fii takk dem na ma maa ngi dem te ñëw. Saretam. Saretu mbaam xëy na ma maa ngi dem te ñëw. Man ko waa baax na, boo dikkee am lu nu àggale. Mu ne ma waa baax na, mu takk dem. Mu takkee dem ma tëdd ne ko tey xëy tëdd man ko man tey xëyuma ma tëdd sama néeg. Ma tëddee ba maanaam ay heures yi 11 heures jàpp midi, sama soxna yeema ne ma tafaade Doon xeex ban jëm ko man waaw.
Tuuti rek bi nga waxee foofu am lu ngeen doon àggal, loolu lan la?
Waaw, booba dafa ma ab sëkk bu mu doon sëkk si buntu kër gi, parce que sama kër lay tekki saret, fa lay tekki saretam. Ma ne ko léegi boo àggee, commencé woon na ko sëkk, léegi boo dikkee ñu àggale sëkk bi. Mu ne ma waaw, loolu lañ doon àggale. Mu ne ma maa ngi dem te ñëw. Ma ne ko baax na, maa lay xaar. Mu dem. Bi mu demee, ma tëdd sama néeg di nelaw bay heure yi 11 heures jàpp midi, sama soxna yee ma ne ma Tafa de doon histoire. Ma ne ko xam naa ne Tafa de booy yi ñoo koy sonal rek, booy lay histoire rek. Mu daan ne ma dégg naa dañ koo jam jam yu wet. Ma ne ko dee Tafa de mënuñu koo jam. Mu ne ma dañ koo jam kay. Bi ma jógee xool jikk si kër gi, fekkuma fi kenn. Ma daal di àggaat toog tuuti, bàyyi taal ñëw ba papam ñëw gaare fii. Ma tollu fële, mu seen ma ne ma sa waa ji de dégg naa doon histoire ba kii nga ko yëg nga ko. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah médecin yi de ña ngi sa def lan, man am na yaakaar ne dina mucc de, jam-jam ak metti na. Ma ne ko xaaral ma sangu te ñëw ñu dem. Mu ne ma déedéet, toogal, boo añee ba pare nga ñëw, tàkkusaan nga ñëw. Ma toog añ ba pare tëdd, danaa bàyyi ba tàkkusaan ma dem. Heure tàkkusaan ñu woo ma ne ma Tafa gaañu na.
Bi ngay jóge ci kër gi avant ngay dem, ndax dem nga ci garage biñ ko jamee?
Waa garage ba woon na ma téléphone, ñoo ko fekkee woo nañ ma téléphone, ñëw nañ si man. Coxeur bi muy Diouf, xam nga ko, ñëw na fi, Aliou ñëw na fi, ñoom Baye Adama Kane président bi, ñëpp ñëw nañ wax ma lépp ni mu demee.
Nu mu demee?
Ni mu demee mooy booy bi dafa am kum lebaloon 200, ki mu lebaloon 200 ne ko dinaa Tafa dee la fay.
Booy bi jam Tafa.
Waaw, Tafa ne ko dinaa la fay. Mu xëy suba di ñëw di laaj.
Dafa garanti woon.
Waaw, ne ko dinaa la fay. Mu xëy suba ñëw di laaj Tafa 200 yi. Tafa ne ko damay doog a xëy, yoruguma 200, bàyyi ba si kanam. Mu ne ko danga ma ko jox. Tafa ne ko munu ma laa jox lu ma yorul, da nga bàyyi ba ma yeb ba dem ba dikk jox la ko. Booy bi song ko histoire, ñu xeex, ñu àttal leen.
Kon daal xeex bi li ko war mooy dafa am ku doon leb 200.
Waaw.
Bi mu ko lebee 200, Tafa ni ko lebal ko, man dinaa ko garanti. Mooy Tafa miñ jam.
Waaw.
Waaw, ki ko jam moom lañu ameloon 200.
Waaw, Tafa ne ko dinaa la jox. Tafa moom 200 yi jëm surtout woon si moom, mais def na ko dinaa la jox. Léegi bi ne ko dinaa la jox, mu ñëw di ko fay ko, mu ne ko yoruguma ko, bàyyi ba si kanam parce que damay doog a xëy, yebaguma. Boobi ne ko danga ma jox, mu ne ko yoruma ko. Ñu histoire foofu, xeex, ñu àtte leen. Bi leen àtte ñu dem.
Xeex ba yàgg na wala yàgg?
Xeex ba yàggul, danoo xeex commencé dóorante rek, booy daw àtte leen. Booy bi daal di jéggi tali dem, na ko dinaa la rey, dinaa la jam, dinaa yàq sa saret. Tafa ne ko maa ngi lay xaar. Tafa toog si saretam, booy bi dem jéggi tali dugg biir marché, taxaw fa, taxaw toog ba mu yàgg, mu ñëw bu ndikkee nëbbu paaka bi si mbubbam, ñëw fekk fi Tafa taxaw. Booy ne ko Tafa dawal, Tafa tourné yam tasante booy bi di ñëw, mu daw songu booy bi, rocc paaka bi jam ko.
Fan ak fan la ko jam ak ñaata jam-jam la ko jam?
Ñetti jam-jam la ko jam, si ginnaaw la ko jam ak si wet gi. Waaw, noonu la dem, waaw.
Léegi loo ci xamaat?
Ah, li ma si xam de, wax dëgg am Tafa man la nekkaloon, xam ma si moom dara loo xam si lu ñaaw la wala lu.
Foofu wax nañ la ci wàllu ñi nga xam ñoom ñooy sapeur, dañu gaaw a ñëw wala gaaw na ñëw wala déet, wala policier yi wala foofu nan la def?
Liñ ma wax nee nañ ma sapeur ñëwul. Dibiteeri Mourou Mbaye dafa am benn gendarme bu fa loose si kaw étage bi. Kooka bi histoire bi amee moo wàcc ñëw jël taxi si taxi yi gaare foofu, jël ko dugal ko si yóbbu ko sapeur yi. Noonu la demee.
Kon sapeur ñëw ñu.
Sapeur ñëwul, mais police bi, gendarme bi monté bi ne luwee foofu moo wàcc jël taxi dugal ko si yóbbu jox ko sapeur yi. Noonu la demee.
Ñoom ñaar ñëpp ci tënk ay ñaata at lañu war a am?
Ah, Tafa de moom xam naa daal war naa am, war na ko 25 wala 28 yooyu daal war na ko am.
Yéen a fa bokkoon nekk?
Waaw, man xaw na maa gëj arrêt ba. Waaw, mais man maa fa newoon, waaye xaw naa faa gëj yenn saa rek ma jaar fi.
Foofu amuloon seen diggante ñoom ñaar yu lu ñu seqoon avant histoire bi di am?
Waaw, li ñu seqoon mooy Tafa moom booy bi daan na fa ñëw, mais booy bi yoru saret, booy bi yoru saret.
Moom newuloon ci arrêt bi?
Newuloon si arrêt bi, mosu fa am saret, mosu fa am saret, amu fa tableau. Waaw, amu fa saret, amu fa tableau, mosu faa nekk. Amaa nag maanaam arrêt Kër Ngunda, yaayam lu jëndal na ko fas ak saret. Mu ko jëlee fas ak saret, booy bi liggéeyul, ñu jaay fas ak saret bi, mu nekkaat si saret jàmbur yi. Yaayam jëndal ak fas ak saret, nanguut a liggéey, ñu jaay ko. Booy bi bi dikkee léegi matugut une semaine, parce que Dakar la ne woon, def na ko lu mat 2 mois, bi dikkee léegi matugut une semaine.
Boobu noo ko gisee woon xale bi?
Booy bi moom man xam naa ko, xam naa ne daal Xam naa ne daal nekkul booy boo xam ku sérieux la moom.
Loo xam ci moom?
Loolu man xam naa ko si moom, parce que Magalu Tuubaa man monté naa garage, muy këf pasetu ak jigéen, ma dal si kawam. Booy di ko défendre, man leen kooku fi défendre maa yow dinaa la dóor ba tëdd sa kaw.
Lu tax nga wax?
Parce que booba maanaam dafa doon këf ay pasete jigéen ñi si màggal gi pour seen saa yi di ko këf. Ma dal si kawam, man ko fii dañuy liggéey, ay gone newuñu fi, ay mag yi jëmm yi di liggéey di yóbbu suñu kër fi nekk, kuy taxawaalu nekku fi. Su fekkee da ngay taxawaalu nga dem sa àll ba nga def ko fi, mais fii doo ko fa def.
Yéen boobu aussi nag jot woon ngeen jëlee ko fa?
Dégg li may wax, xanaa moom néew fa.
Dafa doon ñëw rek.
Waaw.
Mais su fa ñëwee ngeen war nga ko.
D'accord, mais xam nga yu mel noonu, xam nga man ba mu dikkee wax naa ko li nga xam si maanaam moom laa sañ, mais ki dikk si xam lien public la, ñëpp ko bokk, mënoon na ko fii da nga fi jóg, parce que garage dafa yaatu, mënoon na ko fii da nga fi jóg. Arrêt bi li nga rëdd muy arrêt bi mbaar mi, mën nga ko doo fi taxaw, mais foofa dafa yaatu, bu demee toog ne doon na ko fii da nga fi jóg, bu amoo droit boobu.
Léegi bi nga demee hôpital nag, bi nga tiimee Tafa Gueye, noo ko gisee?
Waaw. Waaw, métit ak xol bu jeex, parce que ki dem tàggu la kay, nga ne ko maa ngi dem, nga ne ko maa ngi mun la maa ngi xëy kay, nga ne ko demal te ñëw kay, kooku wax dëgg yàlla bu fekkee ne Dem nga ñëwaatul, sa xol dina tàng, da nga am loo metti.
Foofu ci faj baag yooyu ñu ngi ko taxaw.
Waaw, faj baag mu loolu wax dëgg yàlla am dégg naa ay jàmbaar la, man nag demoo woon. Loolu xëy na ñi demoon ñoo la ko gën a mën a leer, waaye man ak ma woon. Waaw, xanaa di leen sant rek yéen waa Zik FM, di sant maanaam mboolem journaliste yi ak mbokk yi, xarit rek, am jàmm yi rek, rawatina waa arrêt ba ñam fa nekkaloon. Bari na si ñoo xam ne wax dëgg yàlla am taxawu nan taxawaay bi si war. Dëgg yàlla am ñu ngeen di sant ñoom it, di leen gërëm rek.
Chef de garage bi?
Diouf moom fi mu toll nii ma nga sa arrêt, waaw.
Moo fa nekk.
Moo fa nekk, waaw.
Loo ci mën a indi ci lu ñu mën a xam?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen waa Sud FM, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax, di leen masawu coono yi nag ci lii nga xam ne si ñoo ko bokk mu dal suñu kaw. Waaw, Moustapha sama rakk la. Waaw, papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, sama rakk la. Waaw, moom nag li ñu xam ci moom mooy jàmbaar, nangoo liggéey. Moom liggéey dong lan xam ci moom. Waaw, du liggéey du ko def. Waaw.
Yow magam nga. Si bis bi mu amee. Ak tey nii maanaam bi mu amee, loo ci mën a wax loo xam ne xam nga ko ci Moustapha mi nga xam moom lañ dem?
Xam nga nag man damaa génnoon nag, damaa demoon soow. Léegi dañ maa woone ma Moustapha, papaam moom woone ma Moustapha jam nan ko ba mi ngi irsa, man gisaguma ko. Ma ne ko kon ne man damaa nekkoon soow, waaye maa ngi waaj wëlbati. Bi ma demee wàcc bay waaj, mu woo ma ne ma mujj na noppale ko. Ma ñëw, maanaam loolu laa ci am. Bi ma ñëwee nag, man laajte ñu ne ci sa arrêt bi mu daan rang lan las ko jamee. Waaw, las ko jamee. Léegi nag ñun loolu rek lañ ci am, ne jam nañ ko ci arrêt bi mu doon liggéey. Comme nga nekkuñu fi woon, am na yoo xam si xam naa duñ ko mën a fekke.
Waaye li nga ci xam rek.
Waaw, li ma ci xam daal mooy man dama ci am xalaat boo xamante si ne mooy ñi nga xam si ñoo nekk ci dëkk bi, autorité yi, man dama ci am xalaat. Ndax ñiy dawal sareet, mbaam moom 4000 la daan jar, mbaam léegi si day jar 100 000, 60 000, da koy jar ba ci 120 000. Waaw, am na ñoo ci lañ tabax seen kër, ci lañ yor seen kër. Waaw, am na ñoo xam si mooy seen teraanga, mbaam mi moo leen gënal fas, moo leen gënal oto, ci lañuy suturloo. Kon nag liggéey boobu, ñi nga xam si ñoo ko séq war nañ koo sàmm bu baax a baax ba du yàqu. Autorité yi ci dëkk bi nag, maa ngi leen di ñaan ñu topp ñi nga xam si liggéey ñu di yàqal ñiy liggéey, ñu artu leen. Ndax fi mu toll nii man technicien laa, technicien xam naa ñu Tuubaa ñu gën a bëri animateur leen di gën a miin, mooy ñiy takk rajo yi ci jàng yi. Waa ngi dégg, waaye ñin fii dajeel xale yi nga xam si ñoo nekk fii ci Tuubaa te nga xamante si ne maanaam liggéey ñoru leen, yàq moo leen ñor te kenn yoru leen.
Daal su ma déggee day am ñu ñëw ci garage yi.
Ci garage yi
ñoo xam ne ñi ñoom dañuy liggéey ci garage, ñu indi fa affaire bant.
Waaw, ñu indi fa, waaw, ñëw fa di leen lor. Waaw, ba pare buñ fa ñëwee comportement bi ñu fay indi baaxut. Bu fekkee ne dafa nekk xale.
Yan façon comportement?
Maanaam comportement bi ñu fay indi, maanaam li naan ay kaana kaanal, di sol tuba yi gàtt, di fa indi ay jël, di daanu ay yéesi, di yor ay ngànnaay. Xam nga loolu miinuñu ko woon ci Touba gi. Waaw, di yor ay ngànnaay yooyu yeneen dëkk lañ ko doon dégg, waaye du Touba gi. Léegi ne xale boo gis day yor ay ngànnaay, di yor ay jël, ay yooyu moo fi indi yii yëpp, parce que lii mus bi am.
Lan la mën a indi?
Maanaam li fi am mooy comme nin jamee Moustapha mi ba mu gaañoo yooyu ak saal yu mu jamoon ci mbaar yi, xeet bari na xeet yoo xam si ne loolu la.
Lépp looloo ko waral.
Loolu rek ko waral. Xale yi nga xam ne seen comportement bu baaxut te autorités yi seetaan leen ci, bàyyi leen ci. Ndax buñ bëggoon mu deñ, jàpp naa lu yomb lay doon. Ndax fi ñu toll nii ñun jàng wàllum njàng mii ñu nekk nii, xam nga ne njàng mu ànd ak ay tëgg dañ koy tere fii ci Touba. Léegi si ñu nekkuñu fi naan ku tere ku fi tëgg dañ lay jàpp, xam nga loolay guddal la. Léegi dañ ne bépp borom rajo buñ fekk ngay animé jàng yoo xamante si ne dañ fay tëgg, dañuy jàpp borom rajo bi te duñ la ko delloo. Léegi ñiy def xeet boobu, borom rajo buñ dem ne dañuy luyee, lu ngeen def, ñu ne dañuy jàng, njàngum lan la, ñu ne dañuy tëgg, ñu ne yow duñ la luyee. Ba nga xamante si moo tax mu dakk fii ci biir Touba, ba bërëb yu ndaw yu néew lay am fii ci Touba. Bu doo dem bu fu mel ne Baye Fall ga, doo fi gis njàng moom si dañuy tëgg. Léegi ñoom xam nga division boobu ñu jël noonu ba mën a am lool, su leen neexoon jël ko ci borom sareeti mbaam yi ak borom sareeti fas yi ak képp kuy def lu mel noonu.
Kon daal ba
Bu ñu demoon ci arrêt ba ne képp koo xam si ne yoroo sareet duñ la may nga nekk fii ci garage. Waaw, képp koo xam ne ñu topp garage yi, képp xale bu ñu fa fekk ngay daanu ay gàngaree ki yaasi, ñu jàpp la yóbbu. Yaa ngi dégg, ba ci fii rek li tax ma wax fii démb bi rob bi ñëwee, ñi fi doon daanu fii, booto police bi ñëwee danoo dal, danoo bàyyi daal daanu ba. Xam nga kon loolu du dara, ay caaxaan dong la.
Ak réewande da cee
Ak réewande la ñoo xam si ne kenn yoru leen. Léegi nag ki nga xam si ne yorunu ko, yow mi ni yar ba nga nekk sa liggéey mën laa yàq sa liggéey. Ndax fekk koo xam si day xëyee ko wàcc, yàlla dimbali ko mu am ay sareetam, am ay mbaamam, yoru woon menn mbaam, ay mbaam la yoroon di ci liggéey, di ci sutur, nga fekk ko ci arrêt ba, yow amoo sareet, amoonoo sareet, fekk ko fa ba jam ko, lor nga ko, lor ay mbokkam. Waaw, léegi nag ñi nga xamal si ne ñoo nekk ci dëkk bi di autorité yi, suñ ci jógut lii dana ëpp ay loxo. Waaw, ndax lii miin nu ko woon ci dëkk bi.
Lan moo ci mën a amaat ak lu ci mën a ëpp ay loxo?
Li ci mën a ëpp loxo mën naa dem xam si rey nit, comme ci yeneen réew yi ni ñu koy déggee ni mu yombee ci ñoom.
Mu dem ba yaatu fii, te fii Sénégal ñëpp xam ne rey nit moom miinu ko, rawatina dëkk bii di Touba. Waaw, ay rey nit ak gaañ nit miinu ko fi, te mi ngi fiy commencé dugg si. Waaw, ndax boo seetloo 2 at yi ba ci bërki démb, dégg naa koo xamante si ne moo daano jam boppam ci Darou Mousty, moom Moustapha mi ñoo gaañandoo ci hôpital bi. Waaw, ba ñoom def nañ déclaration ne képp koo xam si ne amoo 18 at, bu la gisee nga yorob saret dañ lay jàpp. Kon décision boobu waa Touba mën nañ koo jël. Képp ko amut 18 at, bu la gisee ci garage, ñu xam ne mi ngay taxawal, ñuy jàpp la nga dem jàngi ji métier wala nga dem defi leneen loo xam si lu dawal saret yi, ndax ñi ci nekk ay responsable, ay borom kër lañ, ci lañu suturloo, ci lañ yor seen kër. Kon nag am na loo xam si bu ci duggee mën na leen ko yàqal.
Tafa, gan kàddu ngeen mos a jokkoo yéen ñaar?
Moustapha sama rakk la. Man saa su ñëwee sama rakk la, waaye dañoo bokk. Man damaa dëkkee ne ci ginnaaw police bi. Saa su ñëwee sama kër, dama naan ko na nga góor na góorgóorlu bu baax a baax, lépp looy liggéey, même ak lu mu mën di doon nga koy liggéey, même am mat sax boo ko doon jaay wala ngay jaay ñax, soo ci dëggee gëm ci sa bopp, loo ci bëgg am da nga ko ci am. Waaw, loolu rek laa ko daan kii. Mais nag ma ne ko sareet yi nga nekk jàpp ko, soo ko gëmee mën ngaa dem ba xam si ne am na nga am sareet yu bëri yoo xam si képp koo gis mu xam si ne caaxaan ñoru ko, liggéey doon ko ñor, bu ñëwee nga mën ko jox sareet ak mbaam muy liggéey di lewer si mu ci jot wërsëgam, nga ci jot sa wërsëg.
Yow bi nga jógee Dakar, da ngaa def directement hôpital wala arrêt ba nga dem?
Maanaam nag man bi ma jógee Dakar, bi ma daan agsi fii 21 heures jot. Booba bi ma ñëwee bëgg a dem hôpital ba, ñu ne léegi dañ ko denc ci morgue bi, léegi ñëw nañ fii ci kër gi, ci kër gi rek laa daal di jóg. Néew bi nag ci yoor-yoor gi bi ñu koy dem di ko waajal laa koy soog di gis. Waaw, ba ma demee ba hôpital bi moom gis naa ko. Waaw.
Bi nga ko gisee, noo gisee mu mel noonu?
Waaw, xanaa xol bu jeex rek, xol bu jeex. Xam nga néew boo xamante si ne maanaam ña ngi koy waajal, nga gis lan ko muure am ay deret ak yooyu, nga xam ne kii sa deret la, sa rakk la, yéen a bokk benn baay. Loolu moom doo ci am lu dul xol bu jeex rek. Te nag loo xam si ne comme mënoo saafara, te ragal naa ci dara. Gis nga lii, bu fekkee ne jóguñu ci pour arrêter ko, damay ragal ay fajal sa bopp dana ci am, ndax xam naa ne xam ma de yoon nu ñuy doxale. Waaye kii nga xam si moo faat Moustapha, ñun ñu ngi ci dëkk bi di xool suñu bët, moom mën a bokkaat ak ñun dëkk bi di dox moom. Loolu moom nee nañ de yoon jàpp, nee nañ yoon jàpp na, man loolu laa ci am, ndax man déw ma. Waaw, nee nañ jàpp nañ yoon a ngay def liggéeyam. Waaw, waaye nag xam nga dafa bari ñoo xamante si ne suñu jëflanteeg yoon, xëy na am na ñoo xam si xamuñu yoon. Waaw, waaye li ñun daal leen xam mooy faat na ko, yoon jàpp na ko, bëggatuñu ko gis fii muy traîner. Waaw.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma.
Wallahi.
Ok, gars yi dañoo ñëw wala ñu dem machine KFC Expresso. Waaw kay, ak seen Wave. Loolu nag mooy suñu xarit yi nga xam ne nag ñoo safoo émission bi, wóolu ñu wóolu leen. Vraiment ba may leen nag seen émission bu mag bi nga xam ne moom mooy tës. Émission bi nag ànd ak mbégte, vraiment ànd tamit ak njariñ.
Ànd ak
ànd tamit ak xéewal ak tabaski, ndaxte tey émission tës dana leen may ñaari xar.
Waaw.
Kay 88 628 89 90, ngeen daal di bës nag 1. Bu ko defee nag émission bi may leen xar. Voilà, xar nag temps yi moom xar moo xew.
Moo xew de.
Xaaral nag man, xaaral mu ñëw woo ba tubaab, woo naa ko jëluma.
Tubaab.
Men Diop, Dame Diop, waaw. Balla Gaye bu ma paree naa ko, parce que ñoom ñaar ñii daaw géej waaye ñoo may xar. Ren nag. Non, du ma yeggali sax, damay bàyyi bañ maa mayaat xar ñu xool. Fii laay toog ne mayuñ ma ren.
Tubaab.
Ak Balla Gaye 2.
Ak Balla Gaye 2.
Balla Gaye numéro 2.
Ah, Balla Gaye def la war a may nag, nga ñaanal ko sax.
Non, dafa
Ak Pape Jogay Faye.
Par force la. Waaw, Pape Jogay Faye de moom, waaw, Pape Jogay Faye de suñu xarit la. Pape Jogay, waaw, moom dina may xar sax, moom dina may xar. Léegi. Super. Gars yi dañoo ñëw. Kooku.
Oui, Abba.
Ci la xoolal kii naan ma bindal Sanjiri, waaye yow tamit nag guerre day jeex. Sanjiri sequma ak moom xar, sequma ak moom ganaar.
Non.
Mani.
Waaw.
Ci loo ne. Abba.
El Hadj.
Waaw, foo ne nii? Allo.
Oui, allo El Hadj, oui.
Foo nekk nii?
Voilà, ma dem.
Waaw, aca demal.
Voilà, merci beaucoup. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a choisir la corniche ouest, bañ fa jaaree bàyyi nañ quelques ralentissements pour oto yi nga xam ne dañoo bàyyi ko bloc des Madeleines. Bu fekkee egg ngeen rek poste des Millénaires, foofu la da ngeen di teg seen tànk rek daal di mën a progresser. Lu ni mel nag da nga koy def ba hauteur de Soumbédioune, foofu la aussi mën ko progresser utali fi nga xam moom mooy du côté de place Souvenir Africain, après utali porte des Millénaires. Su ko defee aussi jaare ko Soumbédioune, su ko defee aussi yéen ñi bàyyi ko foofu la mën ngeen progresser utali rond-point bu poste Médina.
Foofu lee tout autour xaw nga taaxirlu yéen ngi bàyyi aussi au niveau de Malick Sy aussi ci autoroute bi une très longue file de voiture dafay progresser tout doucement ba si Malick Sy foofu lay jëm rond-point bi RTS de ralentissement di la fay xaaree fekk da nga jël deux voies au centenaire yi c'est dégagé mën ko progresser dans l'autre sens aussi bàyyi foofu lay aussi hôtel fi nga xam mooy grande mosquée foofu lay aussi ay ralentissement moo lay xaar ci boobu la xaar El Hadj.
Waaw.
Jaajëf waay. Aywa Sumer ñëwal.
Peintre professionnel du bâtiment wala particulier, fagaru leen ak Silflex bu Coloris. Professionnel du bâtiment wala particulier, fagaru leen ak Silflex bu Coloris balaa nawet bii di ñëw. Mbaa xam ngeen ni Universal Color ànd ak expert Coloris yi indi na leen revêtement étanchéité. Lii mooy Silflex bu Coloris. Léegi moom mur, toiture, façade yuy senn jeex na. Ak Silflex da ngay tàllal ba fu la neex, teg si dafa yomb lool. Moisissure moom ñemewul Silflex. Taw ak naaj moom waxi noppi. Ngir yeneen di leeral, woote leen si 33 822 34 21 wala ngeen dem si sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam si sunu site web www.universalcolor.sn si rubrique système d'étanchéité.
Coloris, ta vie en couleur.
Vous êtes sorti sans votre carte bancaire. Vous voulez envoyer de l'argent rapidement à quelqu'un. Express Cash est là pour vous. À partir de votre application EcoBank mobile ou via le dièse 22 22 dièse, accédez à Express Cash et générez un code permettant de retirer facilement votre argent dans un de nos 3000 points Express ou dans un GAB EcoBank à travers la zone UEMOA. Les frais de retrait sont seulement de 1%, quel que soit le montant. Avec Express Cash, tout devient plus simple. EcoBank, la banque panafricaine.
Ak jur gi ci diir bu gaaw nga am xar mi nga bëgg. Qualité dëgg ñu ngi koy nattee ca xarañte ki ko fent. Jur gi bi Sedima du repaas rek, daf di qualité bu ñu ràññee ak manin bu bawoo ci lu ëpp 10 atu man-man ngir nag duufal seen xaru tabaski ci diir bu gàtt.
Jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, Sedima di leen ko jagleel. Tabaski bu neex, jur gi lay àndal.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya.
Eh waay, bu tabaski jotee ba ñu rendi xar ya ba def lakk bu toog, tubaab bi nan ko barba kew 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 ba ñu bégal njaboot gi yépp. Lan moo si desati nag? Li des mooy sañ sa ba rafet, jaagar jaagar yi, def sa selfie bu toog, wan ko sa ay xarit ak sa ay am di jàmm. Ren nag ca selfie ba la ak téléphone TCL. Waaw waaw, TCL portable bi Wally Seck ak Sadio Mané taamu, ku mu selfie wul sa photo tabaski duñu ko valider. Ah non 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 non, duñu ko valider. Li si dàq mooy ba le 19 juillet, soo jëndee téléphone TCL mën nga gagné punkalum xar. Appareil photo bi moo leer ak ay fonctionnalités yu amul fenn. Téléphone TCL yooyu di nga ko fekk ca Cheikh Diba, grand revendeur de téléphone à Touba, Kabirex fii ci Deux Voies Sacré-Cœur, Cheikh Thioub ca Ziguinchor, Performance Service fii ci marché Tilène, Ndindi électronique informatique fii ci rond-point Sandaga. Ay ca leen gaaw ci Oumou Express, commandé leen seen téléphone am seen xar ci www.oumouexpress.com.
Il gagne avec un XBet. Et vous? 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 Un XBet. Bookmaker Company.
Ci lii fan laa koy nettalee? Amaguma xar, amaguma buum. Sëñ bi, solal ma 10 000 francs gasoil, ma dàq sama wërsëg.
Sëñ bi, sa coono jeex na ak sa 10 000 yi nga sol. Mën nga ciy liggéey ba noppi Star Énergie yokkal la si tombola.
Waa lii neexul.
Méga promo tabaski, daw si leen gaaw fii ba tabaski. Saa yoo jëndee njëgu 10 000 francs ci bépp station Star Énergie, mën nga gagné xar bu mag ak ay loo yu bari. Dinañu am mbégteelu dalal leen ci suñu 45 stations yi nekk Dakar ak région yépp. Ma ne tabaski bu neexee nii.
Ay waay, ca promo bala.
Wuy sama ndey, yaa ngi may daaneel.
Restaurant Chez Tonton ca Île de Gorée. Yéen ñi nga xam ne nag boo leen di dem Gorée da ngeen di yóbbaale ay lekk daal, jaratu ko, ndax restaurant Chez Tonton ngi nii ca Île de Gorée indil na leen saafara, ndaxte restaurant boobee day am na ay lakk jën yu amul fenn, grillade la, lakk ginaar ak ay palaaw Sénégal yu neex, ceebu jën yaasa ak ñoomin seen. Waaw waaw, am na sax fast food nag. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem léegi Gorée, seen restaurant Chez Tonton ma nga fa di leen xaar ci ay njëg yu yomb. Waaye lekk ba set na, neex na, nañu koy joxee yi taaru na. En tout cas ku fay dem daal, woowal Jibril Seck, borom restaurant Chez Tonton, ci 77 515 62 82.
Zik FM.
Man way naa laay, Yoo de dem nga bay ma, man way naa la.
Waaw, kii moom portefeuille moom la fàtte ci benn taxi jaune noir bu jugee woon nag HLM ñëw Kër Massar ay booru 22h 23h. Portefeuille bi nag am na carte bancaire CBAO, Ecobank, UBA, carte nationale d'identité, import export, carte commerce ak tuuti ci xaalis. Képp koo xam ne gis na ko nag na woo Baye Saliou Kane mi ci 77 114 79 81 wala 77 557 09 41. Jërëjëf waay sama rakk ji Mouhamed Mbaye, borom tàntal na mi gi barki Dembo Ndiaye ca Sorano. Waaw.
Borom la huit.
Laay barki yonent bi le huit. Waaw, yow am nga.
Daa am kii.
Aca sumeer kenn ñëwul.
Kenn ku bëggum xaar.
89 90 ñu daal leen may nag xar. Aywa, dañuy continuer ah tës. Aca bisimilah.
Sama doom la. Léegi bu ma xëyee dafa ñëw, ma xeli ko café fii mu ndékki. Sama sët bi mu di koy tooñ, mu daal di daw dem ci maama, mu ne ko: "Baye Matar, looy jooy?" Mu ne ko: "Tafa ma dóor." Mu daal di xëy na daal di reeni di daw di ko tàllal li loxo. Keroog ca laa ko mujjee gis. Léegi nag ma xëy marché, ma ñëw toog nii ci garab gi. Mu sama sët bi daal di ñëw ne ma: "Siini ñëw na." Ma ne ko: "Siini?" Ma ne ko: "Ana Siini?" Mu ne mu ngi ci biir. Siini daal di Siini sama dooma, waaw.
Siini mooy kan? Sa beneen doom?
Waaw, boo kooku jigéen la, waaw. Siini daal di ñëw nuyu ma ci garab ne tuuti. Penda tamit jóge Dakar, dafa demoon Dakar, sama doom boobu tamit mu taxi bi wàcce ko. Ñu ne Penda ñëw na. Penda Déedéet, boobu yëguma ci dara, ba yëguma ci dara.
Boobu yow yëgoo ci dara?
Ñu ne Penda ñëw na, Penda ñëw na, ñu daal di dugg ci biir. Ma daal di woo sama wujj bi, Maam Ndiaye, Ndiaye Seck, ñëw leen ma batterie leen, ndax sama turandoo da doon am goro, ñëw leen tey maa leen di batterie. Bu mu waxee loolu rek, maa ngi taxaw nii, moom mi ngi taxaw nii. Ñooñu bu ñuy laata ñëw sax, kii jabaru sama wujju peccor bi nekk fee nday faatu, mu daal di yëkkati rudu bi ne: "Waa yaa tal batterie dafa jam nañ ko ba ñu sapeur yóbbu nañ ko jànnatu." Yére ma soloon sax dem marché, moom laa daal di Penda daal di jël taxi daal di ne noonu hôpital.
Boobu loo yëg?
Booba koy gisuma dara.
Ci ndaay ndaw.
Booba gisuma dara siñ bi, te bu ma demee tamit gisuma ko. Bi ma demee, docteur yi nee na dañ koy faj. Sama doom bi gisuma ko. Naka laa toog noonu nag, ma fekk fa baayam, ñi bind ordonnance, ñu bind ordonnance, baayam jënd. Te tàkkusaan di waaj a jot, Penda na ma: "Yaay, dama toog ne Tafa xanaa day nelaw de yaay." Ma ne: "Tafa day nelaw?" Mu ne ma: "Waaw." Ma toog nii nag wéeru ci miir booba, rakk gay sama rakk borom kër ma nga fa Kumba Caane, mu romb ma. Mu romb ma, dox tuuti rek daal di sukk ci suuf. Maa ngi toog ba mu yàgg, mu daal di defeenu, morom bi tey ko ci loxo, mu bifi loxo bi, mu daal di mu toog ba mu yàgg, mu daal di defeenu ci suuf, mu daal di tëdd ci suuf. Ah, ma ne kon togg bi ñor na.
Togg bi mooy la?
Ma ne sama doom dee na. Maanaam waaye Tafa dee na, waaye moo bëgg a jóg, mënumaa jóg, sama tànk nanguwul, ma raam. Ñu toog foofu ne ñëpp ñëw wër ma. Booba Guèye booba benn doomam a nga fa, mu daal di ñëw téye ma. Man sax xaw ma kañ laa dugg ci taxi bi. Penda di ñu wax ne médecin yi ñoo ko ne: "Penda, sa rakk bi dee na." Ma ne man ba ma ko gisoon sax, ndax Penda nee na dafa dugg, mu ne ko: "Penda, may ma ndox mën naa." Waaye docteur yi nanguñu ko may ndox, sama doom bi dee.
Ci leeral bi nga xamante ne yéen a ngi koy leeral ci dëkk bi ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu ngi ciy sant, di leen ci sant bu baax. Leen xam ci mel nii nag.
Yow loo bokk xale yi?
Man xale bi ñoo bokk bàyyi. Waaw, sama rakk la. Waaw. Li nga xamante ne ni moom la ni wax ñëpp daal, nga xam ne waxuñu ko xale borom saret yi rek, gépp gone lañ koy wax.
Da ngay ñëw tuuti ci histoire bi ni mu demee, li nga ci xam ba soog a wax ci loolu.
Waa histoire
Histoire bi xam nga dama la laaj ne la loo ci.
Waaw, li ma ci xam moom lay wax. Li ma xam ci histoire bi mooy nit kun tooñ rek. Nit kun tooñ nag, sun rakk lan tooñ, jam ko ay paaka, mu andil ñu naqari xol woo xamante ne ni daanaka moo tax sax wax mënuñoo wax.
Ci lu tax man dañ ko tooñ, ci noonu lañ ko tooñ?
Ni ñu ko tooñee mooy comme danoo wax ne da doon xeex, ci nin waxee ñun fekke woon xeex ba.
Waaye li nga ci xam.
Waaw, liñ ci xam, li nga xam ne moo leen dégg ne moom lañ wax mooy ki ko jam paaka. Moom danoo wax ne Lan jotee daal ba mu dem ko paaka moom dëgg dëgg ñun mënuñu xamuñu ko. Waaye nag kun jam paaka moom képp ku yëkkati jam nit dañuy jàpp ne yow mi jamee da ngaa tooñ. Moom loolu lan mën a jàpp ñun. Wax fekke wun danoo mën a jàpp ne yow mi jamee da ngaa tooñ. Ndax jam amul benn loi bu santaane nga def ko nit. Kon nag ki jël paaka jam moom tooñ na. Kooku nag li ñu koy sañ a wax mooy li ñu bëgg a wax mooy ñiy dox yoon te yor yoon ci dëkk bi nan jël seen responsabilité bu mat ci ñuy tooñ ñu jëlee leen fi ci nii wala ca naa. Waaw, loolu moom dañ koy sañ a wax bu baax a baax. Ñi nga xamante ne ñoo yor mbirum tooñ, ku tooñ ñu teg la fa nga la war a teg.
Maanaam ñu yor yoon.
Ñi yoon ñi nga xamante ne ñooy gendarmerie wala policier ci dëkk bi nan gën a taxaw ci ñiy tooñ ñu di leen teg ay daan yu wér yoo xamante ne ni képp ku bëgg a tooñati sa xel dina nekk ci boo demee ci loxo yoon.
Mbir mu ñaaw mi noo ko gisee?
Mbir mu ñaaw mi ni ma ko gisee mooy lu ñaaw moom kenn du ko bëgg te danoo war a fexe mu bañ fee amati. Xaar ba mu am ba pare ñu ciy wax sax daanaka amul njariñ. Li ñu war a wax dëgg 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 mooy wax nu nun def ba dëkk bi lu ñaaw du fi amati. Loolu nag mooy li ci jiitu mooy li ma lay wax nii muy yar xale yi, parents yi lii li ci ëpp ci parents yi la jóg. Ndax bu amaana bu ñu tegoon njaboot gi fan leen war a teg, njaboot gi doon doxee nii ba agsi fii. Kon dañuy wax parents yi ñu jël responsabilité seen doom ba noppi. Ñu wax njaboot gi tamit ñu jublu lu baax, ndax ku dem ba am 18 at sa baay mënatu la dara, sa baay mënatu la dara, yaa yor sa responsabilité bopp. Kon nag képp ku yor sa responsabilité bopp, yow sa bopp yaay xool li nga xamante ni moo lay jëmee kanam te bañ di dugg ci la lay jëmee gannaaw. Te ku ne xam na ne di jël ay paaka di koy jamaate lu lay jëmee gannaaw, luy jëmee saw askan sa gannaaw la, luy jëmee askanu jullit ñëpp gannaaw la. Loolu nag ku nekk war nga koo dawal sa bopp, te ku xamoon la la cay fekk doo ko def, ndax képp ko koo def waxuma la yoon nii kese de, sun boroom lam la ci dig mooy sawara. Képp ku rey sa mbokkum jullit ak doomu aadama bu mu mën doon koo rey ci sa tayeef, la la ci sun boroom dig mooy yóbbu sawara, te kenn du mënu ci dara. Bu dee ci àddunaat xam na liñ ci dig.
Lu ñu xam ne sa kaw la tegu.
Sama kaw la tegu, sama kaw la tegu, ndax kim dal maag moom ñoo bokk baay, sama rakk la, kon sama kaw la tegu, ci kaw famille bi yëpp la.
Noo ko xalaat na yow bi mu ci toog ay yan matuwaay nga ciy jël yow ci en tant que koo xam ne ki da ngeen a bokk bàyyi?
Mag. Waaw, en tant que mag, matuwaay yi ci jël mooy li ñu ci yoon laaj lépp ñu def, lépp loo xamante ne yoon laaj nañ ci duñ ci bañ dara, danañ ko topp lépp ba lépp lu ñu ci yoon may ñu jot ci loolu. Duñ ci jëfandikoo nag lu ñu yoon mayut, ndax ay jullit lan, ay responsabilité lan, xam nañ li ñu yoon may.
Ah, en tout cas day metti na de. Xam naa ni daal ay xale yoo xam ne dañoo nekkoon ci yaa ma yoreel yoreelew ma rek. Yor seenu fas di daan doole. Ba nattu gi wàcc seenu kaw. Ah, metti na seenu njaboot de. Te metti na tamit ci seenu waajur de.
Ko Yàlla xaare aljana yi gën a kawe.
Amiin al awda waaw tat tat.
Tey la 15 wala 16?
Tele 16.
Ok.
Yal na yàlla dolli sutura.
De moo doon le 15.
Amiin yaa rabbi.
Aywa Simer, da nga am ay numéro ah wala amago?
Wala dama foog ni gars yi dañoo bëggul xaru tabaski de.
Ah, mu ni dañoo am.
Nee na nañu woote nii.
Ah aca 88 628 89 90. Ma foogoon ne sax su meeree jël numéro. Kon nag aca woote leen, dugg leen. Allo, allo.
Oui, allô, bonjour.
Bonjour.
Bonjour, monsieur, comment allez-vous?
Alhamdulillah, et vous?
Ça va, ça va bien, merci.
Bien. Votre nom?
C'est Amadou Sall Gueye.
Amadou Sall Gueye.
Oui.
Vous habitez où?
À Anne Marinas.
Anne Marinas. Anne Marinas. Anne, ah, dans les cités Anne Marinas.
Oui.
Ah, monsieur nag vraiment, est-ce que vous avez besoin d'un mouton, vous?
Bien sûr que j'ai besoin d'un mouton.
C'est sûr? C'est sûr?
Bien sûr que j'ai.
Allô?
Oh. Oh.
Anne Marinas nag yooyu nag. Allo, Anne Marinas ñàkkooloo mariné.
Allo Ahmed.
Allo, waaw, kooku Anne Marinas kooku?
Cheikh Diop.
Cheikh Diop.
Waaw, Colobane.
Ah, Cheikh Diop Colobane.
Mooy Cheikh Diop commerçant.
Waaw.
Yow am nga tabaski?
Amaguma, sama mag laa ko bëggal de, man wax dëgg yàlla am naa.
Ah, kii dama koo xam kii.
Waaw.
Cheikh Diop.
Sama.
Cheikh Diop, luy sa numéro? Allo.
Allo, oui.
Waaw, téléphone.
Tonton Ahmed.
Kooku?
Dañuy buuxante nag ndeysaan dëkk bi.
Man la Mbaye.
Waa Cheikh Diop daa dem.
Sutura kenn.
Maa ngi Plateau.
Cheikh Diop daa dem xanaa. Yaa ngi fan?
Plateau.
Plateau, noo tudd?
Ah.
Noo tudd?
Nu ma tudd?
Waaw.
Aïssatou Mbaye.
An sa papa?
Sama papa wàññeeku na.
Oh ndeysaan, yàlla na ko yàlla xare àjjana waaye ma ni.
Amiin yaa ilaahi.
Aïssatou Mbaye.
Waaw.
Léegi lan mooy sa numéro, Aïssatou?
77.
Waaw.
086.
Waaw.
20.
Waaw.
28.
Waaw Aïssatou. Léegi loo bëgg?
Xanaa xar.
Xar nga bëgg?
Waa.
Da nga am borom kër?
Kan man?
Ah.
Déedéet.
Déedéet.
Koo nekkal, sa yaay?
Waa, sama yaay.
Ak kan?
Ak samay doom.
Ndeysaan.
Ah.
Waaw.
D'accord, kon Zik FM may na la xar, dégg nga?
Waaw.
Ñun nañ ci tàccu.
Allo.
Waaw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kooku?
Saliou Faye.
Saliou.
Faye.
Fay wootee?
Saliou
Maa ngi woote ñaari tali.
Looy liggéey?
Ñaari tali.
Waaw.
Looy liggéey?
Yow sori woo ko ñëw Isaar fa li Grand Dakar.
Mécanicien la.
Mécanicien, très bien. Saliou, wax ma sa numéro gaaw.
77.
Waaw.
307.
307, waaw.
14 9.
14.
39.
14.
Saliou, yow xanaa.
Saliou.
Xar moom nekk sa wet moomoo ko, xar moom nga yow ci atelier.
Xar moomu di yuux ci wetu atelier bi, xanaa moomoo ko?
Non, moom moo ko.
C'est sûr.
Damay woote.
Ah.
Dama amagul.
Waaw, d'accord. Kon léegi Zik FM may na la xar, dégg nga?
Est-ce que.
Est-ce que.
Est-ce que.
Jërëjëf.
Ok waay.
Jërëjëf waay.
Voilà, merci. Voilà. Yuuxu stade tubaab.
Voilà quoi, voilà quoi.
Ok, merci. Eh, Simon ñëw na. Voilà, d'accord. Kon nag Aïssatou Mbaye ngi noonu nag, sa xar mi incha Allah rabbi madame Dramé ak ñoom Sumer dinañ la woo ak Saliou Faye mécanicien nag, waaw kay.
Ku leen woo ni leen yónnee leen nag xaalis na ngeen bañ.
Bu leen yónnee xaalis kenn, bu leen wax seen numéro lii, bu leen wax seen numéro laa la ca des. Danañ leen woo ne leen ñëw leen fii jël seen xar dem ñibbi.
Tout court.
Baax na, yàlla na Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nu Yàlla suturaal, yàlla nu Yàlla jàppale.
Amiin.
Sama seex bi, sama jumeau bi amoon na sañse.
Baye Cheikh sañ si rek lay def.
Yàlla laf cat. Ne Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Fu ma nekk fekk nga ma fa. Fu ma ne fekk nga ma fa. Fekk nga ma gendarmerie, fekk ma police, fekk ma hôpital. Fu ne léegi nag ma xool ba xam loolu day continuer, fekk ma ci xar yi. Cheikh Sarr, fu ma ne fekk nga ma. Jaaxle gu ma dugg, Cheikh fekk nga ma police, fekk ma gendarmerie, Cheikh fekk nga ma tribunal, fekk ma hôpital, jaaxle fekk conférence, Cheikh fekk ma ci xar yi. Waaye ëpp naa def. Alaaji Simeer Diop ngoog moo nekkoon ci xarale gi nag.
Alaaji amatul problème mu xar nag, Baye Ndiaye jox na.
Déedéet alaaj, bàyyi lii ngay wax nii Mansour Diop. Waaw kay, Simeer ana kan la dendal surtout ko tedd ki borom ma barrière or ba ca Médine Bandax ci mbandi xore Serigne Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog, Simon ngi nii toog, bref yaa ngi nii di leen jox ko ndig daje altine incha Allah.
Expresso mi leen indil.